Pour lu ñu toppatoo gan ñi. Waaw, soxna Fatima ak yaay nekk ci seen kanam, ñoom soxna Hadja, ñoom docteur Maymuna ak ñi ci des ñépp nekk ci jàppale ba. Waaw, soxna Roqee di jabaru Cheikh Yum bi. Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk sumeeku nga la nga man yëpp def nga ko, ku ñu mën a tudd ak ku ñu mënula tudd. Waaw, soxna sii nag, waaw, gannaaw bu ñu tuddee Mauritanie gii, sama soxna bi jóge fa, am courage lool, wa tabarakallahu, moo ko yaayam ñoo daan ànd, mais bi yoon yaayam dafa xaw a amee grippe, moo tax mu ñaan rek moom mu ànd ak njaboot gi ñu ñëw, mu ànd ak ñoom, tabarakallahu, ñu am courage lool. Mu mel ni soxna itam ñaan na ma ni ma na nga nuyu soxna Ami Taal bi jógee Suisse, mais li mu xamul mooy soxna Ami Taal wu jëm la, parce que sama soxna la. Waaw, ba tax na kon nag bu ma ko nuyoo bu ma ko nuyoowul yëpp, moom xam na orma bi ma am ci wàllam. Waaw, waaye day jàppanteeg soxna ñuy def liggéey bi nga xam ni moo leen di jàppale ci man, di leen jàppale ci liggéeyu daayira bi. Waaw, seen délégation yi ñu àndal yëpp, ñu jóge Suisse ak ñi ci jóge fii ci Dakar, wa tabarakallahu, ñu ngi nuyu ñëpp. Ah, xam naa duma tudd goro ndax soxna bëggul sax ma tudd goro, te mooy magam bi ñëwoon daaw te ñëwaat fa tabarakallahu, ànd ak seen njaboot yu ndaw yi ñu fekkee gàmmu gi. Waaw, ah, ñoom cër bi ñoo ko moom, ñu di leen bàyyi xel te di leen sant ci seen teewaay, tey ñaanal Yàlla ñépp, Yàlla may leen ni ñu ñëwee ci jàmm ñu delluwaat ci jàmm, incha Allah. Waaw, bu ko defee kon nag gan yi jógee Fass ak gan yi jógee Algérie, comme ni ko Oustaz Cheikh waxe, ku ne xam na ne ñun ci tariqa Tijaan amuñu lu dul Seydina Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, te Maodo Seydil Hadj Malick moo ñaanoon, waaw, amatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imam altayibi, amina amina, istajib duaana wala tuxayib sayidi rajaana. Te mooy mu ñaan ñun ñëpp ñu dee ci biir diine yonent bi Muhammad, te ba noppi yóbbaale cofeelu Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, kon nag ay sëtu Cheikh bu ñu ñëwee, ah, fa tabarakallahu, di ñu wettali, loolu dafay rëy ci ñun, te fuñ ko àpp rek ëpp na ko. Waaw, sama mbokk Sëriñ Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud, ah, at yii yëpp moom la sunu mam ba ca Touba di yebal mu ñëw, te bu ko wóoluwul woon du ko fi yebal jamono bu nekk. Waaw, muy ñëw di ko représenter, di représenter toute la famille mouride, comme ni ñu ko waxe rek, te Malick wax ko Oustaz Cheikh jox ko tur yi, ñoom ñëpp ku ne sama soppe nga. Waaw, tabarakallahu. Ah, xam na dinañu tudd gore yi, waaye tabarkalla mu di Moustapha Gaye di borom këru soxna Fatima ak Serigne Cheikh Omar Kane Di boroom këru soxna Ummul Xayr, di magu xale yi, wa tabarakallah. Maa ngi koy gis sànq sax ñu invité ko muy def benn intervention. Moo tax ma ni télévision yi ku yebu di leen wattu. Waaw, ndax ku nëbbatu it ñu génne la. Waaw, waaw, wa tabarakallahu. Bu ko defee rek ñëpp kenn ku ne, waaw, maa ngay tooñ Pape Cheikh Sarr, ndax dafa ñëw nii ma sam papa Mansour nee na nga yónnee ko oto mu jël si ko. Waaw, ma ne ko bu ngeen demee ni ko moom mag la te dafa grippé, te comme yaa nga fa mën nga toogee place am. Waaw, du jar sax muy déplacé wu di sonn. Waaw, ndax la mu waroon def yëpp def na ko, léegi xale yi ñoo ci des. Waaw, mu ni dafa bëgg ma ñëw buudi te wut na hélicoptère bu ma yóbbu foofu. Ma foog ni fii ak buudi nag du laaj hélicoptère. Waaw, négam dem gi mën na nekk ndax yebal naa capitaine mu ànd ak ay bokkam, bu jotee ñu dem sagal Pape Cheikh Sarr. Waaw, ma dafa ne kon nag di fa demati dafa mel ni kon li nga def intéressé wu la. Waaw, mu mel ni kon nag moom mag la, man mag laa, nañuy toog sunu ruq di waxtaan rek te bàyyi xale yi ñu mottali li ci des. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee. Sunu bokk bopp yi, délégation bi jóge ci sunu coalition bi, waa ànd Yewwi Askan Wi. Waaw, wa tabarakallahu, dañu di nit ñu amul moroom te am yéene, am taxawaay. Bu ko defee rek fayda baax na. Ma dañ ma yónnee message ni ma dañu bëgg a ziyaara ji xalifa bu Tiwaawan bi ak xalifa bu Cenaba. Ma ne ah, yi ci des di d'accord naa, waaye bu dee xalifa bu Tiwaawan bi jaru ko. Maa leen ko wax, ma ne ko parce que déjà prononcé wu na ni Amadou Ba sera le prochain président de la République bu Sénégal, te comme man d'accorduma ci loolu, kon jarul ngeen fay dem. Waaw, waaw, jarul ngeen fay dem. Ñu ni ma militant yi ñooy tax sax ñuy dem. Ma ne ah waa, xanaa bu dee loolu. Waaw, bu ko defee kon nag nit daal bu la faalewul da ngay toog di ko xool. Waaw, nii rek la demee. Waaw, comme nag ñoom wut nañ seen président ba noppi, nañu toog xool ba xam looy xew. Waaw, ndax Yàlla mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Waaw, bu ko defee xalifa ngi toog nag, Xalifa Sall. Xam naa bokk yi sax xaw nañ ko mere, ndax bi yëf ci commencé ba léegi dañ ko gisul. Waaw, mais waa xalifa fu mu nekk te moom moo waroon a tant tant yi. Waaw, waaw, waaye rek ñu ni ma yëf yee ko téye ndax dañu nekk ci préparer seen xawma loolu ñuy tudde naka lay tuddati, parrainage xawma. Waa xanaa di ngeen ma parrainer bokk. Waaw kay, bu ngeen bëggee ma jële fi ñi fi nekk daal, booba ngeen parrainer ma. Waaw, waaw, incha allah. Waaw, parce que fontu baaxul. Waaw, te ren incha allahu ku fi sàcc élection dootoo ko def ba abadan. Waaw, man waa la ko wax. Waaw, taalibe yi kenn du sàcc seen. Masoon na am nag, Senghor masoon na sàcc élection ya mu defoon nag Serigne Cheikh, Serigne Cheikh gagné ko, mu sàccee élection yi. Waaw, mais bii yoon wa saariqu wa saariqatu moom waaw, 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 du demee noonu. Waaw, boo rek ñu def mu jaar yoon, ah bu jaarul yoon it ñu jaar yoon rek.
Waaw, nii rek la demee. Waaw, xam naa dinañ ne waaw, kii moom lu mu xew la tey. Waaw, waaye fekk na rek dama xam ni bu ma waxul dina am gor yu dul nelaw. Ñi sonn ci Sénégal dañu bare, te am na ñu nga xam ne xamuñu fu ñu jëm. Ne xam ngeen ni ñii di dugg ci gaal yi di dee ci ndox mi ndax bëgg a génn réew mi dem feneen, loolu lu ko jar? Loolu c'est trop, c'est trop, ndax réew mu doy waar ñuy nax nit ñi rek yu kenn xamul, di jël ay milliards di ko yàqaate, ñu nekk fii di foye nit ñi rek, waaw, yu kenn xamul, dem di jënd ay bonbon, ah, te jumaa jaa ngi nii ni tekk, kenn mënu ku ko yeggale, ah, ñuy nax nit ñi ni li ci des barewul, te fekk ay 11 milliards et quelque la. Waaw, ko defee nañ bàyyi foy te jublu ci dëgg, jublu yi ci li ñu xam, ñu xam ko, li jaadu jaadu, parce que itam Niger waruñ ñu ëpp fayda. Di fii la France doon nekk di yëngali loxo naan day écraser junte militaire bi nekk Niger, ndax seen ambassadeur du ambassadeur baa nga ne par force woo nañ ko pour mu dem ñibbi France, ah, parce que fontu baaxul, fontu baaxul. Ñun ñooñu ëpp fulla te ñooñu ëpp fayda. Waaw, parce que ñun ku ñu jox cere baase salte rek ñu génn ci li ñu nekkoon, te loolu baaxul. Ay, loolu baaxul. Na ngeen am fayda nag te ngeen taxaw. Waaw, waxuñu ko pour dem di xeex, mais jël suñu responsabilité ba lu ñu warul nangu duñ ko nangu. Et puis c'est tout, noonu rek la demee. Waaw, bu ko defee kon nag bu leen neexee ngeen dem meeting, daf doon def meeting, on s'en fout. Waaw, bu meeting jotee di ngeen xam ne meeting naa. Waaw, waaye mu ngi ci kanam di ñëw. Waaw, bu soobee Yàlla, bu boobaa ñi fi am solo ñëpp dinañ leen dajale. Waaw, incha Allah. Bu ko defee rek ngeen bal ñu àq bokk yëpp. Xam naa doon ngeen xaar leneen sax, waaye bu ma waxoon assalaamu aleykum rek doy na. Du dëgg, dama ko fàtte tey nag.